Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sunu borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci majmuha bi Cheikh Abdoul Ahad dajale woon. Tey nag ñoo ngi ànd ak yéen fi sëñ bi di waxee ne Isa aradta an tatlu alqur'ana fanwi xurujaka min kulli ma lam yaxtarhu llahu laka wa duxulaka fi kulli ma xtaarahu llahu taala laka. Kon texte boobu ci lañ jëm, mu boole yéene ju sell ak orientation boo xam ne ci wàllu yar la, ak xaaj ràññale xeetu xasida yi, waaye ak naka la ñuy jàngee alquran ak xasida ak awraat ak rawaat bii te mooy sunna yi, affaire yi. Loolu nag yépp nag ci yéene ju sell yoo xam ne nit ki mën na caa amee alfatu, amee ci jege suñu borom. Kon texte bi tey foofu la jëm. Li sëñ bi njëkk a wax nag mooy isa aradta an tatluwa alqur'ana fanwi xurujaka min kulli ma lam yaxtaruhu llahu laka. Sëriñ bi nee na bala ngaa jàng alquran, wala boo amee yéene jàng alquran, soo amee yéene intention jàng alquran, na nga teewlu yéene yi génn ci sa bànneex ak ci sa xemem bopp, yépp na nga ci génn, na nga ci am indépendance. Lépp loo xam daal du nammeelu Yàlla génne ci sa bopp. Kon nga am yéene yi tàbbi ci ngërëmal Yàlla ak li la Yàlla tànnal, nga am yéene yi jébbal sa bopp sa nosu sun borom. Te lii nag mooy fondement dox jëm ci Yàlla. Moom la ñuy wooyee ci sufiyanke alfanaau fi iradatillah wal baqaau bi iradatihi, jeex ci nammeel ak sunu borom waaye def ci nammeel ak sunu borom. Kon booy jàng alquran na nga yéene génn ci lépp lu la Yàlla tànnalul. Nga xam ne kon gis nga sëñ bi ni mu defee jàng alquran muy buntub ci taskiya ak yéene ju sell. Du jàng rek baat yi nii muy dem, waaye danga ci yéene jàng gi ngay jàng alxuraan Yàlla génne la ci lépp lum la tànnalul. Nga loolu am na solo. Waaye nga yéene ci Yàlla dugal la ci lépp lum la tànnal, nga yéene ci Yàlla dugal la ci lépp lum la tànnal, Yàlla dugal la ci lépp lum la tànnal. Kon booy jàng alxuraan yéeneel lépp lu la Yàlla tànnal nga génn ca, lépp lu la Yàlla tànnal nga génn ca, nga dugg ca, lépp lu la Yàlla tànnal nga dugg ca. Ñaareel bi mu ne wan wi hinda xiraati xasidatin min xasaidi, wan wi hinda xiraati xasidatin min xasaidi ma chixta fa innaka tajidhu insha Allah in kaana mimma qultuhu baxda xuruji min Jolof aw qultuhu fi tilka sanati qabla alxuruji, wa amma alxasaidu allati qablaha fala. Kon loolu mooy kon sëriñ bi nee na radiyallahu taala anhu, booy jàng sama xasida yi nga xam ne def naa ko, sama xasida yi nga xam ne def naa ko ginnaaw bu ma jógee Jolof, ginnaaw bu ma jógee Jolof, muy bi mu jógee Mbàkke Baari di dem ci géej gi, wala ma wax ko ca at mooma lu njëkk may génn di dem ci géej gi.
Xasiida yooyu boo ciy jàng fas ci lu la soob danga ko am incha allah. Xasiida yi ko jiitu nag falaa. Kon lii la sëñ bi wax. Kon booy jàng daal ci sama xasiida yi, yéene ci lu la neex, fas ci lu la soob, xam-xam, fat, ubbeeku, barke, gindeeku, alal, lu la soob rek fas ko ci. Waaye nag na doon xasiida yi nga xam ne way naa ko ginnaaw bu ma jógee Jolof, mooy ginnaaw 18 fan ci weeru safar atum jay sasin, ma jógee Jolof muy Mbàkke Baari jëm ci géej gi. Xasiida yooyu lu la ci soob rek fas ko. Xam ngeen ne Jolof dëkk la bu ne ci Sénégal, Mbàkke Baari la bëgg a wax rek, fa la jógee ci 18 fan ci weeru safar atum 1313, tolloo ko 10 août 1895. Kon ginnaaw bu ma génne, waaye nag xasiida yi ko jiitu nag fala. Loolu nag sëñ bi moo xam lim ci nam, ndax day dugg ci xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. Kon loolu mooy ñaareel ba. Ñetteel ba nag mu ne na nga fas sooy tàmbali wird Yàlla jariñ la àddina ak alaxira. Sooy tàmbali wird daal na nga yéene Yàlla jariñ la àddina ak alaxira ci lu ànd ak loru àddina ak alaxira, waaye yéene ci jege Yàlla ak jege ab yonentem alayhi salaatu wasalaam, jege goo xam ni dalay jariñ waaye du la lor. Kon booy jàng Alxuraan wax na li ngay yéene, li ngay fas. Booy jàng xasiida wax na li ngay fas. Booy wird wax na li ngay fas. Wird nag mooy zikkar rek, julli ci yonent bi wala wirdu maxoos wala wird bu mën doon rek, turu Yàlla ak lépp, danga ci yéene, nanga ci teewlu yéene Yàlla jariñ la ci njariñ lu mat sëkk, njariñal àddina, jox la Yàlla, jox la ak yaatu, jox la jub, jox la jàmm, jox la wërsëg, jox la wér, lépp daal ci mbiru àddina, waaye jariñ la ci àlaxira, nga am fa njéggal, am fa jege ak Yàlla, dugg jannatul firdawsi. Waaye bilaa dara tu ant ak nag benn lor, lu mel ne gàkk gàkk yi am rëy ak sàgganteeg xuj boog aaw sa bopp ak, waaye nanga ci yéene jege Yàlla, jege yonent bi, jege goo xam ne ni du la lor, dalay jariñ. Nga xam daal bul waru ci ubbeeku gi ñu suñu borom def, fattu bi lay defal. Bu ko defee nag boo ci waroo nga dem ci sorete doo ko yëg. Kon gis nga sëñ bi nee na daf mel ne day wax ne jëf ju ne rak jaamu gu ne dafa laaj yéene ju leer naññi. Bu dee wird nag njariñ lu ànd ak lor, jege gu ànd ak waru. Waaye wan wi xinda rawaati bi ihya sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wa sallama waqrax ma shihta min suwaril xisaar. Kon loola moom itam moom la jeexale. Nee na booy def sunanu rawaati bi, boo koy def nanga ci yéene dundal sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Rawaati bi nag mooy sunna yi topp ci farata yi, ñaar rakkay fajar ak yi jiitu tisbaar, ñeenti rakka ak ñeenti rakka ginnaaw tisbaar wala ñetti rakka ginnaaw timis. Saa yooyu julli rawaati bi yooyu na nga yéene dundal sunna si yonente bi. Bul ko def rek pour la forme, waaye na nga yéene ci julli googu dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag jàngal lu la sopp ci saaru gàtt yi, loolu ak yombal la ñeel murit bi. Loolu ci jàng rek, loolu ci soob rek, lu jàpp ne ci yow rek jàng ko. Kon dañ gisee ci ndénkaane bi ci wax ji ne yéene mooy cosaanu bépp jëf.
Bépp jëf rek yéene da ko war a jiitu, innamal ahmaalu binniyaati. Sëñ bi nag xasida yi bind ginnaaw bi mu jógee Jolof, te mooy xasida géej gi ba ci xasida yi mujj bind yëpp rek fattoon xaas la ci am ak nuuru rabbaani. Jege Yàlla nag daa war a nekk jege gu lay jariñ te bañ laa lor, du la yóbbu ci waru ak sàggante. Rawaate bi mooy sunna yooyu, du julli gu ñu julli nii rek de, waaye dañ ko war a yéene dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon liñ mën a jàngee daal, bind yi ñu mën a jëlee ci texte bii mooy yéene mooy asaasu kullu amalin ruhin, mooy fondement bépp jëf. Kon sëñ bi dafa wax ne bépp jëf booy jaamu Yàlla, bépp jaamu Yàlla booy jaamu Yàlla, na ko wir, na ko jaamu Yàlla, na ko yéene jiitu. Moo xam jàng alquran la, moo xam jàng xasida la, moo xam wird la, moo xam sunan rawaatib la. Te it na nga fexe booy jàng alxuraan nga génn ci sag nameel, dugg ci nameelu Yàlla. Sooy wird fexeel yéene ci Yàlla, jege Yàlla, jege gu lay jëriñ ak jege yonent bi, yéene ci njëriñ lu sell àddina ak alaxira. Kon liñ ci mën a jàngee mbir yi, duñ xool jëf ji rek ci apparence bi, waaye dañuy xool la ci am solo mooy la ca xol ba ci jublu ak sàkku. Xanaa xamoo ne yéene mooy def aada yi, yéene yi mooy soppi aada yi mu doon jaamu Yàlla, yéene mooy sàmm jëf yi ba ay gàkk-gàkk du ci dugg. Waaye gis nañ ci texte bi ni sëñ bi indee ak taqelle lam bind njëkk géej gi ak lam bind ginnaaw géej gi ak lam ci wax. Lam njëkk bind njëkk géej gi ak lam bind mujj géej gi, loolu feeñ na ci texte bi. Kon danañ gis ne dénkaane bi daal dénkaane bu am solo la. Buñ jëf yi buñ ci taxaw rek pour la forme, waaye nañ ci yéene, yéene ju sell. Boo dee wird nga boole yéene ci njariñu ak ñàkk a loru, nga yéene ci Yàlla jariñ la te njariñ lu ànd ak lor. Ndax léeg-léegi woru ak sàggante ci jaamu Yàlla dana am de. Sàkku ci jege jege goo xam di la dugal ci jege gu am njariñ, di la dugal ci ngis sala wala aaw sa bopp wala waru. Kon gis nga sëñ bi njàngale bi yëpp ci luy defar murit bi. Rawaati bi nga di ko def ngir dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Gis nga jaamu Yàlla bu ca teewloo yéene ju am solo ju sell day nekk sabab ci nga mën a am cofeel ak sun borom. Gis nga iqra ma sihta mina suural xisaar, moom itam ak yombal la ci wird yi ak jàngal saar yu gàtt yi la ci soob rek. Ñu gis yarub Cheikhul Xadim ci yombal, nekkul ci ëppal ak càggan. Li am solo rek mooy yéene ju sell ak ragal Yàlla. Loolu mooy am, mooy li am solo. Kon jaamu Yàlla gu ànd ak yéene ju sell amul njariñ. Ku bëgg ubbeeku gu wér ci sa diggante sa borom, faaw nga ànd ak sellal ak dëggal. Xasida yi du ay way rek wala ay wax rek, waaye diyaale suñu borom la, lépp na ci tudd Yàlla ak sant Yàlla ak ñaan Yàlla ak toroxlu Yàlla ak julli ci yonent beek tagg Yàlla ak kañ ko bàkk ko, julli tagg yonent bi, yooyu yëpp da caa nekk. Kon dénkaane bi daal am na solo. Mën nañoo yem fi beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.